Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Dossier Bassirou Diomaye Faye, xool nañ ko sànq ci Conseil constitutionnel. Ñoom bi ñu jàllee nag, nee nañu Bassirou Diomaye Faye li mu validé mooy 40 012 parrain kese ci li mu déposé. Ma fàttali ne Bassirou Diomaye Faye déposé na 58 000 parrainage. Bu mu ko déposé, 40 012 la ñu wax ne moo ci baax. Ñu ne dafa am 6609 doublons externes, muy lu ma jaaxal. Beneen bi mooy ne instant bi nii nee nañu am na 12 284 ci ñi ko parrainé ñoo xamante ne kenn nekkul di leen gis ci fichier électoral bi, muy lu doy waar. Petite précision, Bassirou Diomaye Faye validé na neuf régions, donc amul problème mu région, donc dafa war a ut 4219 parrainage. Donc loolu jarul paniquer, dañuy dem ci stock bi parce que ñun am nañu maximum de parrainage. Parrainage yi nag, ma fàttali tamit ne liñ ci autorisé pour nga andi ko 60 000 parrainage la, maanaam 0,8 % wu fichier électoral bi. Donc 60 000 maximum nga mën a andi. Léegi comme que validé na 40 012 parrainage, kon moom 20 000 parrain yu manqué tuuti moom la war a andiwaat pour que ñu jéem cee saytu lu mot 4219 mën koo jël. Normalement warul poser problème pour ñi nga xamante ne ñoo nekk di paniquer, di commencer di wax ne waaw, lan moo tax ñu parrainé Habib Sy ak ñi nga xam ne ñoo di suñu député yi, ñu bàyyi suñu bopp, bàyyi Bassirou Diomaye Faye et tout. Gis naa panique bi. Man nag, si sama xalaat, président Ousmane Sonko bopp bi dafay mbalax, parce que président Ousmane Sonko xam na bu baax ñu mu ko sekkal. Foog naa ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom te xamuñu politique, xamuñu tamit ñii ay démons lañu, ay vrai suceur de sang lañu, pare nañu pour lépp ak ñun. Moo tax ñuy toog di kaas lan moo tax ñu jàll li nga xamante ne moo di parrainage citoyen te jëluñu ñi nga xam ne ñoo di suñuy député jox ko Bassirou Diomaye Faye. Imaginez-vous ñu dem ba tollu benn stade, ñoom ñu ne ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mënuñu leen valider parce que ñoom seen député yi nga xamante ne waa Pastef lañu, parti bu ñu dissoudre lañ. Moo tax président Ousmane Sonko andi leen ñaari format yi: benn bi ñu ko parrainé moom ak benn bi nga xam ne parrainé nañ koo xamante ne amul benn lien ak parti bi nga xam ne moo di Pastef, beneen parti la. Su boobaa lan la ñuy wax? Dañuy invalider Habib Sy aussi, invalider Ousmane Sonko. Ñii, il faut toujours nga leen di andi ñaari cas de figure. Su ko defee ñoom duñu xam exactement lan la ñu war a def. Mais boo leen bëggee jël yépp nga grouper leen ko, sarax leen ko, jox leen ko, eh bien ñoom ils vont se lécher les babines, comme on dit, ñu def li leen saf. Président Ousmane Sonko ak ñii dafay andi toujours contradiction, daf leen di andil ay cas de figure yoo xamante ne daf leen di compliquer la vie, compliquer leen la tâche. Peut-être aussi avant que ñuy demee xol wala tout le temps di critiquer yenn choix yi, il faut aussi ñu jéem a gën a ubbi suñu kii par rapport ak ñi ñu ko sekkal, pas ñun li ñu neex rek wala li ñu arrangé wala li possible woon wala li gënoon facile. Lu tax nit ki di bàyyi lu gën a facile di dem di def lu gën a difficile? Pourquoi nit ki di compliquer boppam la vie bu fekkente ne xam na ne lii bu mu ko defee lii mooy jàll? Mais kan moom maso à ce point? Foog naa président Ousmane Sonko li mu enduré métti na métti boo xamante ne bu nekkonte ne dafay jël choix yu yomb rek ñëw def ko jàll, kon mu def ko. Mais foog naa ne def ko parce que xam na bu baax ñi mu ko seekal ñoo ñan. Loolu sama xalaat la. Après ku mu neex nga xalaat li la neex. Deuxième point bi nag mooy mbirum 12 284 ñi nga xamante ne ñoom ci biir dossier de parrainage yu ñu yóbbu yi, ñooñu nee nañ kenn gisu leen ci fichier électoral bi. C'est très très grave. Pourtant alerté naa leen depuis bi ñuy def inscription yi au mois d'avril laa leen ko waxoon. Beneen bi mooy alerté naa leen le 31 décembre, premier jour au contrôle parrainage yi, bi ñu commencé di wax am na ñu 20 000 koo xam ne 20 000 personnes yu ñu gisul ci fichier électoral bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc fu mu toll nii, presque on est à 100 000 personnes yoo xamante ne 100 000 nit yu yore seen i carte d'identité yoo xam ne jour élection yu ñu voté, dinañ dem seen bureau de vote, ñu ne leen gisuñu leen ci liste bi, nekku leen fi, vous n'êtes pas inscrit. Loolu moo grave, lii moo jar a wax. Gis nga nii élection yi, wax naa leen ba pare ne sàcc nañ ko ba pare. Bu Ousmane Sonko bokkul, dafay gën a neex si ñoom. Ma wax ko nag, am na ñoo xamante ne tey jii ci patriotes yi bugg ñoo dégg ñu ne leen il faudra faire face à ces gens-là. Boo ko waxee ñu ne la ce n'est pas encore l'heure. Xam naa heure bi mooy le 25 février 2024, mais nañu dem. Nous, on fait que vous alerter, c'est pas de la négativité. On fait que vous alerter, vous donner li nga xamante ne mooy possibilité yi wala selon les informations que nous avons, tout simplement. Léegi beneen chose bi nga xamante ne tey moo nekk di xew mooy fële ca Cour suprême, ñoo ngay àtte Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Pour ñi ko yëgul, Donc tey jii nii, ginnaaw bi nga xamante ne avocat président Ousmane Sonko yi dugal nañu exception d'inconstitutionnalité bi, terewul ki nga xam ne moo di juge bi di Abdourahmane Diouf mu ne dafay juger mbir mi. Donc tey 10h46 la ñu commencé. Maître Ousseynou Fall moo ubbi mbir yi, mu daal di wax ne moom dafay préférer wax ci ni nga xamante ne noonu la ñuy xoqataleele client wam. Mu ngi wax Cour suprême que ne Ousmane Sonko ñu ngi koy teg lu métti saa su ne, te Macky Sall moo koy def. Macky Sall nekkul di def dara lu dul jël li nga xam ne moo di justice bi di ko utiliser pour la politique. Ousmane Sonko nag moom dara tax koo jóg lu dul xeex corruption, te moom mooy avenir u peuple sénégalais bi. Maître Ousseynou Fall ba tey di continuer, mu ne dama bëggoon wax ne recours bi nga xam ne Ousmane Sonko daf ko dugal, ñoom ñi nga xam ne ñooy partie civile bi dañu cee war a taxaw ñu gérer ko benn yoon, parce que ñoom ñoo musul woon bëgg procès bii nii. Ñun ñi nga xamante ne ñooy ay avocat am, ñaata yoon lañ ñu gazé, ñaata yoon lañ ñu teg ay injustice? Sama client, ñaata yoon la ñu def tout pour tere ko moom mu mën a dem fi nga xamante ne moo di tribunal? Wante xam leen dara, dëgg dina feeñ, day yàgg rek, mais dëgg dina feeñ. Maître Bamba Cissé daal di wax ne ñun dugal nañu exception d'inconstitutionnalité bi, mais instant bii nii ñu ngi nekk dans l'illégalité, parce que yow juge yaa ngi bëgg juger lii nii alors que dafa war a dem fi nga xam ne moo di Conseil constitutionnel. Maître Ciré Clédor Ly daal di jël daal di ne sama client bii di Ousmane Sonko moom justice rek lay demander. Lépp lu mu def depuis le début, droit moo ko may, donc loi dafa war a àtte. Sonko dafa utiliser ay droit wam, mooy critiquer li nga xamante ne noonu la ñuy gérer deniers publics yi, te am na ci droit. Mu ne Cour suprême dafa war a limiter wu ci vérifier compétence yi, est-ce que moom war na mën a àtte ak est-ce que pourvoi bi nga xamante ne dugal nañ ko, moom mën na ko recevoir. Bu paree loolu, dafa war a jox li nga xam ne moo di dossier bi Conseil constitutionnel. Ñun loolu la ñuy demander. Maître Ciré Clédor Ly mu ne li ngeen jublu ci lii nii du dara lu dul fexe ba Ousmane Sonko mu bañ a mën a bokk ci li nga xam ne moo di élection yi. Maître Khoureychi Ba daal di wax ne ñépp xam nañ ne procès bi ngeen nekk di def, c'est pour éliminer chance Ousmane Sonko yi pour mu bokk ci élection yi. Lii da ngeen ko war a casser wala ngeen renvoyer ko, parce que yow mi nga xam te yow yaay juge Abdourahmane Diouf, li nga def ci sa carrière bi yépp danga koo nar a yàq bis ni ki tey. Xam naa la bu baax, nit ku baax nga, donc bul accepter Macky Sall di la dugal ci lii alors que moom dans un mois mu dem mu yàq li nga def ci sa carrière yépp. Maître Ndoumbé Wane daal di wax ne Ousmane Sonko rek mooy am dossier boo xam ne dañ koo délibéré le 30 mars, mu war a def recours am, ñu jël 17 jours après daal di defaat li nga xamante ne moo di recours. Avocat président Ousmane Sonko yi daal ñoom ñëpp wax nañ te mbirum politique bi nga xamante ne laax nañ ko ci affaire justice yi pour tere président Ousmane Sonko mu bokk, ñoom loolu lañ nekk di défendre. Ñoom nag pare nañu léegi, waa état bi ñoo nekk di wax. Juge bi dinañ xam ci kanam lan lay wax. Ñett moo mën a nekk: soit mu confirmer décision 6 mois yi, soit mu annuler ko carrément, soit sax mu yokk peine bi. Loolu tamit mën na nekk.